Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.
Sénégal ñoo ngi ñëw, bàyyi ma war koor gi, dara du yomb. Tàng na kooru ren gi.
Tàngoor bi kay.
Man de, est-ce que dinaa mën a eggale weer bi? Xam naa dinaa demaat ci médecin bi. Xam naa su ma wooree moom li may yëg, tension bi sonal na ma.
Bu waxee rek mu noir ay tension.
Dangaa xamul rek li ma yëg.
Jamono ji médecin sax daa wóor a dem.
Ah, waaye nooy def?
Dem fa, demal, demal kër docteur a nga noonu, demal.
Ah, man kay xanaa ma woo ko mu ñëw fii, waaye man moom dew ma hôpital.
Fii sama kër gi nag médecin du fi dugg.
Ah.
Xam nga médecin xam nga Du fi dugg de.
loolu moom mënul nekk moom. Ah, baax na.
Xanaa lii ñu nekk jóge fi rek.
Sonal na ma trop. Tàngaay bi chaque jour bu xëyee di gën a tàng.
Ah, Touba nga nekk nag.
Ah, ba ci la.
Touba nga nekk nag.
Ah, yéen.
Santal Yàlla rek. Waa ana Kumba sax moom?
Kuma de mu ngi ci biir.
Kumba de keroog moor bi mu fi ñëwee am wax yu ma doon wax ci moom.
Ah, waaw waaw. Moom.
Xam naa nag boobu léegi waxtaanuma ci ak moom. Ma bëggoon tey jii mu ñëw ñu waxtaan ci boo xam.
Ah.
Nu mu ci kii wool ma ko.
Waaw, moo gën de moom. Kumba. Naaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, na ngeen def, Kumba?
Ça va.
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm ba?
Ñu ngi si jàmm.
Naa koor gi la jàpp yow tamit.
Maa sonn kay.
Yéeme na de moom.
Tàngoor bi
Tàngaay bi tey bii.
Tey kay.
Ñëpp a ngi koy yëg kay.
Doy na waar.
Yéeme na trop.
Jeunesse bi jooy rek a ma des.
Ëpp na.
Naa trop.
Ëpp naa def.
Ko yéeme na.
Ëpp naa def. Kii di may jàmbat tension, yow nga ñëw di jëma jëmbat ay jooy.
Naan daal tàng na moom.
Man maa la woolu woon. Waaw, parce que boobu ba léegi maa ngi bëgg ñu waxtaan ci, mais jot gee ko mayewul. Waaw, kooku ñuy wax Mor. Mor mi ñëw ci kër gi rek. Daf ma amoon wax yu mën a wax ci yow daal.
Waaw.
Waaw, muy xamal mu ma doon wax daal, bu xamal ma ne daf laa bëgg a jël def la soxna daal maanaam.
Man mii?
Waaw, ne jotoon na ci waxtaan ak yow. Léegi ma ne ko woon léegi dañ may may ma waxtaan ceeg moom ba xam lu mu may wax rek.
Ngeen waay.
Lan la?
Ah, doo ko tontu. Man xamoon naa ne fii ngeen di mujjee.
Man kat damaa xamul lu ci waay di wuti.
Fii ngeen di mujjee kon. Seen wiiri wiiri bi yëpp te nga ne nobantewu leen woon ci weeru koor bi.
Ah.
Ah, nijaay, yaa yëgul li xew, ñuy doxal nañ fi lu ne. Dañ ciy soog a jot.
Ah, kon daa am fi jot a jaar bi.
Waaw.
Ma ne la dangaa doxal ba yegg si fii.
Waaw.
Bàyyi ma nag, damay waxtaan.
iPhone bi mu ko mayee yëpp ci sama kanam ñu la koy nëbb. Day soog a yegg si ci yow, waaye lii nag a gën, mënoon ngeen a njëkk ci lii bi, ay mag ngeen.
iPhone loolu de gisuma ko.
Na la ko won moom.
Ah, wan wan man la ko jox wala yow keroog ngeen xas ma ci ba ma ràpp bi sama nijaay génnee.
Ku ma xool iPhone.
Waa jeex na, danga maa laaj, dama lay tontu. Waaw, bëgg naa ko.
Waa, ah, kon jeex na, yàgg ngeen a
Dalaa jox iPhone.
Laaj ko ko moom mi ko wax daal.
Waxal dëgg rek, weeru koor bi, waxal ak weeru koor bi.
Waa jox na ma iPhone.
Ah.
iPhone nu mu doon noonu?
iPhone 11 la ko jox fii keroog.
Waaye yow la ñu laaj wala man la ñu laaj?
Damaa xam ne doo ko ko wax, doo ko wax dëgg bi. Waa.
Kon daal loolu lépp am na fi.
Lépp fi am.
Ah, man de gisuma iPhone moom.
Du la ko wax.
Dinaa la ko won kay. Waaw.
Waaw, léegi nag Léegi loolu ma la wax nag, loo ci xalaat?
ma koo bàyyi sa néeg ba. Waaw, nangu naa kay.
Ah, man xamoon naa ne fii ngay mujje. Yaa ko gënoon a nëb. Maaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Waaw.
Ñu ngi ci jàmm.
Yéen xanaa yëgu leen tàngaayu koor bi, fu ngeen demoon?
Ah, nooy def?
Dañoo dàq woon koor. Ah, yéen daw leen jàpp ji koor, di daw di dàq ji koor. Sonnoo leen.
Boo toogee si kër gi day metti moom.
Ne ko sonnoo
Nee naa la bay ma kii ngay àndal.
Boo koy yóbbaale de moom.
Ah, moo koy àndal moom nag di ko xamal àddina moo gën.
Ban xamal àdduna? Kii daa xamal àdduna ba xamal kenn àdduna.
Xale la.
Bu ñu waxee rek nga naa ma kii xele la.
Xale la tam, xale la moom.
Waa lu doon réunion bi? Lu ci sa yoon?
Ah, ma bokk ci kër gi, sama yoon kay ngi si. Seen yoon a ngi ci. Seen yoon a ngi ci, dañ leen di wax nag wala man mii seen yaay ma wax ak ñoom ndax ci kër gi lañ bokk.
Man de kii mën nga ko ko wax, waaye kii moom bu ko ci wax dara ndax dafa ñàkk yar.
Ah
Bu ko yëgee ma yëg ko.
Ah, kii mooy taaw nag.
Waaye amut yar.
Bu amul yar itam.
Bu yëg dee am kay, kii mooy yëg ndax mooy taaw.
Ki nga gën a déggoon nga ko mu yëg ko, waaye Bu dëgg neexee.
Waaw, wax leen sax.
Wax ji daal mooy lan? Di koy woo seen bajan day nu mu koy wax mbaraanante xaw ma.
Ay àllaaxira yoo.
Day nobante moo xaaral.
Bettu ma woon, maa ngi ko doon wax, ngeen naa ma damaa ree.
Lay doon waxoon nga ma ko.
Dama leen di wax seen ngan gi nopp de.
Doo leen ko wax, yaa ko nobante.
Dama leen koy wax léegi. Yow foo jaar bo takk la foo jaar, fan nga jaar laa wax.
Ko wax ngeen di wiri wiri. Xamoon ngeen di
Fan la seen yaay jaar? Gis ngeen, da ngeen ma bàyyi de, bala ma leen a wax seen ngan gi nopp.
Waaye léegi
Xam nañ lépp, xamoon nañ ne fii ngeen di mujjee, mënoon ngeen koo nangu.
Maanaam dama doon bañ a wax rek ñu ne ma dangaa rek.
Moo na sa série bi sax.
Ah, yéen dama leen di bàyyi xel de moom.
Mooy borom dig lu bon loolu, xaw ma loo gis ci moom.
Ah, noonu nga koy gis, noonu la ko nobee.
Ah, mais nag Ngoné, yow tamit.
Sa yaay gis ci sa baay.
Man damaa dégg ñu ne da koo jox iPhone, benn iPhone.
Ah waaye jox na ko, mais loolu nag ak lu mu mënti ni moom lii moo gën nekk comme que papa.
Kon kay yéen
Waaw, gis nga li leen tax nga nekk sa
Man ko xamoon ni jaay yow doo ko Nga yàgg naa ñaaw njort di la ko wax te gëmoo.
Man xamoon naa ne
Kon kay ñii la nga ca.
Loolu comme que papa Mor ñëw na nag ba ne ba ñëw waxtaan si pour ne day def ay tànk fi la ak yu demee noonu, mais daal defal ko li mu bëgg daal.
Man daal li ngeen di wax ma ko defal leen ma farata rek.
Man daal leen laa mën a xam. Wax laaj naa ko, wax na ma kii, waaye man moom dafa am luy war sama diggante ak moom pour ma mën koo dox.
Ah
iPhone la ko jox.
Waay. Léegi nag Waaw.
ku joxe iPhone. Yor na dara.
Yor na la. Léegi yow yër booba nga ca gis yow.
Yow Mor, déglu ma fii. Mor ci sama kër gi la nekk. Ah, sax ndogu maa koy jox ndogu, jox ko néeg fii bu def. Ah, te mosu teg jël lamb dara jox ma.
Yoon na moom ñu lekk ci dara.
Te joxe ay iPhone.
Ay man lii nag mës naa koo gis.
Ah, mais yéen tamit.
Mais iPhone bi pour man la.
Ko xool foofu.
Ah ah ah, waaw, léegi baax na, léegi leer na.
Man la daal.
Lenay mën a am, lenay mën a am. Ma dox sëy bi mu am. Su amut sëy bi du am. Mor ne ko li des ci weeru koor gi wala ndogu bi moo koy xel di des ci kër.
Waaw kay, su mu nee loolu sëy bi am après Korité.
Su ko mënee, bu ñu naanee ndox ma may ma daganal diggante bi.
Su ko mënul, sëy bi fi am.
Pourcentage lañ ñu.
Ah, dañ koy lii kay
Amul benn chantage, amul benn chantage, looloo fi am. De toute façon solution moom mënul ñàkk.
Waaye nag mën na ko te da koy def.
Eh, Sénégal
ñoo ngi ñëw, bàyyi ma wax koor gi dara du yomb.
Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.